Église dañ naan fen dafa xaraam, fen, fen dafa xaraam. Lan la ñuy wax? Dañ naan fen dafa xaraam, fen dafa xaraam. Kon le mot fen boobu du loolu du saaga. Kañ la doon saaga? Ah, bàyyil fen, fen dafa xaraam. Yàlla ci boppam moo bind ne fen dafa xaraam. Fen la wax, fen. Waxul moo bi de, daf ne fen dafa xaraam. Jésus ne fen dafa xaraam, c'est une abomination la wax. Le mensonge est une abomination. Kon fen la wax. Kon fen, kañ la fen xaraam ba doon saaga? Ay nit bu ko jël dramatiser ko ci ñoo xam ne amul ku ko waxul Sénégal. Góor, jigéen, mag, ndaw, Sonko, Diomaye, Macky Sall, tout le monde parle, Guy Marius, Mollah, tout le monde parle fen nii, fen kii, fen, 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 fépp la, fépp la ñuy wax fen. Ay nit bu ko jël, bu ko dramatiser vite fait, changer kii bi, non, da ko wax saaga bu garaaw la, saaga bu extraordinaire. Voilà, sooy fen moom Yàlla sax wax na ko, nee na fen dafa xaram. Bàyyi fen boobu moo gën moo bi ngeen di jéem a dramatiser wala di ko jéem a aggraver. Dañ bàyyi fen bi moo garaaw, mais le mot fen garaawul, bàyyi fen bi moo garaaw. Te loolu dëgg. Léegi nag ñu jël ko bu ko saagakat yi bu ko dramatiser, naan fen bi, non, fen bi, fekk ñoom ñu ay saagakat yu mag lañ. Saaga rek la ñuy def, benn argument la ñu am mooy saaga. Donc ñooñu doo leen nawloo, benn argument la ñu am mooy saaga. Donc bu ko defee ñu ñëw bu ko dramatiser ba taxaw mel ni ñoom ñu la Yàlla bind ñuy ay doomu yenentu, parce que Yàlla day xalak sax doomu yenent, day xalak sax jabaru yonent. Donc jabaru yonent dafa la yonent, doomu yonent dafa la yonent. Moom da ngay jaar yoon rek quoi. Donc ñu mel ni ñoo xam ne ñoo yor asamaan si, buñ ne ko tawal mu taw, buñ ne ko xiinal mu xiin. Ñu commencé taxaw bugg a wane seen pouvoir, dajaloo naan nañ boycotté. Man la injustice mi ngi bëgg a am. Gars yi ñoo ànd ci combat bi, mais man bugguma insolence, bugguma arrogance. Loolu mooy arrogance. Da ngeen commencé fàtte ni injustice buñ ñu teg moo ñu indi fii tey. Kon waruñu teg kenn injustice. Injustice weesuwul ngeen bëgg a wane seen force. Force Yàllaa ko yor, yoru leen force. Ngeen bëgg a wane seen force ne da ngeen di toroxal benn nit juste parce que y avait un débat bu fa am, mu am ay bu ma fenal nangam nangam, ñu am ñu excusé wu, baalante ak ku nekk dem. Ngeen bëgg a jaay force. Force Yàllaa ko moom. Ba ni nañ ko boycotté, man leen hee, xaar nag ma wan leen ni moomu leen fu pouvoir bi, moomu leen force bi. Mais dama leen duma duma yi metti. Moo tax dëgg dëgg benn kese bu ànd ak dëgg ak junni yu ànd ak fen yaa leen di mën. Duma naa leen duma yi metti. Une première fois ma taxaw ànd ak télé boobu, jàppale ko, promouvoir ko ba lu mu am ci audience mooy les trois audiences, première audience yu gën a am audience ci QG lu mu am ci doomu aadama. Xool nañ def seen yëfu dëmm naan ay dañoo jënd ba lijjanti lépp. Xoolal ay fen, kenn jëndu tous. Youssou Ndour amul jotu jël ci xaalisam naan day fay pour am ay vues. C'est un multimilliardaire, c'est une star interplanétaire, amul jot boobu. Te techniciens yi bu ñu loqotee bi dañuy gis ni c'est vrai. Le lendemain vidéo bi def na 400 000 et quelques, moins de 24 heures, 400 000 et quelques. Ma ne leen bii la ñuy gën a seetaan. Sénégalais bëgguñu injustice. Boo leen ko bëggee teg sénégalais, sénégalais ñooy retourné doon seeni noonu. Sénégalais nangu na lépp sauf injustice, jaay doole di wane ne ah, maa yor doole bi, xaaral ma génne. Boo ko defee dañu lay fipp, dañu fipp dal sa kaw. Ñu fi torox yépp, yàqule seen gàllaaj toj, mooy dañoo xëy di jaay doole ñenn ñi. Sénégalais du ko mus a bëgg, buggul jaay doole, buggul arrogance, buggul insolence. Boo commencé fuy foog ni yaa yor pouvoir bi, ñu wax ñaa non, nañ boycotté. Sénégalais yi wan leen ni tekkiwu leen fi dara. Bés boo leen fi tegi injustice, yéen injustice boobu moo leen fi jëlee. Li ngeen di teg lu mu am ci audience, ñu taxaw mën a combat boobu noonu. Jour boobu audience bu mu am musu ko am ci QG, vie bu mu am musu ko am ci QG. Ma taxawu leen nag, dañoo dund injustice, ma taxawu leen, tenir tête ñooñu, dumal leen ba ñu tooy xat, ñu am vie yuñ musul am, dëkk bi yëpp seetaan, promouvoir bu mu saf sap, ñu gañe ko. Ma dem sama yoon, continuer sama yoon. Waaw, sama yoon laay continuer rek.
Bu ma gisee injustice, taxaw jàppale la, soutenir la, rayante ak ñi la ko bëgg a teg ba mu saf sap, ba fu mu yem neex, bu mu ci waree dee dee ci. Bu ñu paree nag ma continuer. Dem naa sama yoon, dem naa, romb naa, romb naa. Donc foofu Yàlla may na ma fa ndam bu wér. Injustice ba ñu bëggoon teg, jaay doole, jaay sañ-sañ, 79 000 vues YouTube kese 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 kese. Télé yëpp ba jour boobu télé rek lañ seetaan, adduna yëpp ko seetaan, ay millions doomu aadama ñoo ko seetaan, ñii nekk YouTube, ñii nekk fii, ñii ñëpp. Bu ñu yeewoo, 79 000 vues YouTube, 400 000 et quelques. Techniciens yi dugg nañ, xam naa ay techniciens yi dugg kut kut xool, gis ne ay original vue la, ay du ay faux, du ay dara, ay Sénégalais ñoo seetaan, parce que bëgguñu injustice, bëgguñu injustice. Sénégalais du ko mus a bëgg. Jaay doole, commencé arrogant, teel a gis sa bopp, jàpp ne yor nga pouvoir bi, jàpp ne nangam nangam, ci ngay gën a suuxee. Yàlla bëggul ku arrogant. Fii benn pouvoir moo fi am, Yàllaa ko yor, mooy maye, mooy xañe. Sonko ak Diomaye, Yàlla moo leen fa teg, kenn tegu leen fa, du pouvoiru kenn nag. Neex na torop nag ku nekk di wax ne maa xeex, maa nangam, maa nangam, ah c'est bon, mais ba nga xeexee fooy xoolal fa nga mujjee. Bu weesee ñun diaspora bi ñëpp lañ tënk, ñu ne woon Sénégal yëpp dañ leen tënk, ñiy dugg ci kaso bi, ñu noppiloo réew mi ne salaw, ña fa des naan Sonko nama naa la, Sonko nama naa la, Sonko, Sonko kese. Ñi nekk fii nga xam mun ñu leen jàpp, continuer résistance bi. Am na benn jamono lu dul diaspora bi rek la voix am doon résonner partout. Sénégal ne salaw comme cimetière, ay woy kese. Ñii ngi ca kaso ba di xaar kañ lañ fay génn, ñii ngi ca bàmmeel ya, ñee nga way. Dara amatuloon, benn voix discordante amatuloon Sénégal, ñëpp ne salaw. Macky Sall di tenir tête, di diriger, di dox. Lu dul diaspora bi desewu ko woon ñu jàmmarloog moom. Kon am na jamono yoo xam voix bu résonné diaspora bi la jógee. Donc Yàlla mi dara tëwul moo dugg ci xelu Macky Sall, jaxase xel ma, leeralal mbir ya, yóbbu ko ba ay mu commencé naan day négocier, dañuy dem, day wax ak loolu. Loolu moo indi lii tey. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Kon Yàlla rek moo yor pouvoir, Yàlla mooy joxe, mooy xañe. Fii lu dul Yàlla amul keneen yoru ko fi. Kon njaayum doole, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Arrogance, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Foog ni yaa détenir pouvoir, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fii bu Sonko ak Diomaye libéré woo, Allahu subhanahu wa taala la. Du combat, du combat leen fa génne, du toj kaso bee leen fa génne, du cocktail moo leen fa génne, du Sonko namu naa laa leen fa génne. Yàlla subhanahu wa taala moo leen fa génne. Moom Allahu, moom moo leen fa génne, moom moo leen fa génne, à part la diaspora entre guillemets, ñi doon xeex ñu fa dese woon. Fii Yàlla moo génne Sonko ak Diomaye ci pouvoir am moom, ci kàttanam ak ci mën-mënam. Donc loolu dañ koy sante Yàlla, di wax alhamdulilah suñu Borom subhanahu wa taala ci taxawaay bi mu taxawee ba libéré Sonko ak Diomaye. Moom de moo leen libéré. Bu peuple bi defee lépp lu ñu mën ba pare ca, ñii dee, ñii dugg ci kaso ba, ñii ñu tëj leen, ñii ñu takkaleen brassard, ñii noppi, ñii di woy, ñii yuuxu fële nekk bitim réew. Yàlla suñu Borom moo wone boppam. Ginnaaw combat bi bu mu jeexee ba jeex ba jeex ba jeex, ba nga xam ne foofu dara desatu fa, Macky Sall moo tenir tête, moo yor affaire yi, réew mi ne salaw. Foofu Yàlla fa la ñëwee, fa la Yàlla ne pare ngeen, yaa ne pare ngeen, mu ñëw na wane boppam, commencé changer bopp bi, changer bopp bi, commencé di indi leneen, di indi leneen, di indi leneen nii, ba ñu moom commencé di naan day def amnistie, di ubbi ay kaso, gars yi di génn. Du xeex moo ko fa génn. Loolu foofu Yàlla, foofu la Yàlla ñëwee. Donc injustice baaxul ci réew, injustice, njaayum doole baaxul ci réew. Waaw, dëkk day am démocratie, ñuy déggante, di dégluwante, di waxante suñu xel ak suñuy xalaat. Dëkk munul am ay bandi di bandi bandi, nappaate nappaate, dara amu fi.
Waaw, dara amu fi.